Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si di sant Yàlla subhanahu wa taala, di seede ne amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk moom moo yeyoo ak jaamu, deesu ko booleel ci jaamu buñ koy jaamu kenn wala lenn. Di seede ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yàlla na jàmm Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak képp ku topp seen ginnaaw ba ila yawmi diin ci ak rafetal. Ñu dellu si ci jotaay bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, kitaab tawxid lil imaam al mujaddid Muhammad ibn Suleymaan at-Tamimi rahimahu llahu taala, ci buntub 32 ci boroom téere bi waxee: baabu qawlillahi taala: innama dalikum alsheytaanu yuxawifu awliyaa'ah fala taxaafuuhum wa xaafuuni in kuntum muminin. Ci bind bi weesu waxoon nañ ne boroom téere bi tàmbali na ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàllay xol la, jaamu Yàlla yi nga xam ne ci xol lay nekk. Ñu waxoon ci jaamu Yàllay mbëggeel ak jaam bi mbëggeel gi mu war a am ci boroomam subhaanahu wa taala ak màgg gi mu war a màgg ci xolam, nga xam ne du ko ci boole kenn mbaaleen. Ci buntu tey bi mën nañ ko duppee it ne jaamu Yàlla ju mag la ju ñuy tuddee jaamu Yàllay ragal. Ragal nga xam ne ci jaamu Yàllay xol yi la bokk. Ragal ci xol bi lay bawoo. Jaam bi wala ragal boroomam subhanahu wa taala, ragal gu màgg goo xam ne du ko ci boole kenn mbaa lenn. Moo tax na mu defoon ci bunt ba la def ci bunt bi, jël ab laaya tuddee ko bunt bi, ne baabu qawlillahi taala: innama dalikum alsheytaanu yuxawifu awliyaah. Kon borom téere bi li mu jublu ci bunt bi, leeral war gi nga xam ne ni war na ko jaam bi ragal boroomam tabaraka wa taala ak di ko bàyyi xel moom Yàlla subhanahu wa taala, ragal goo xam ne moo koy poussé moom jaam bi ci di ko wéetal moom Yàlla subhanahu wa taala ci ak jaamu, di ko jaamu moom kese, bañ ko bokkaaleeg dara. Waaye ragal googi it moo koy poussé muy taxawe jaamu Yàlla yi. Waaye ragal googu moo koy poussé muy moytu tere Yàlla yi. Kon loolu tax boroom téere bi tuddee buntu bi laaya ji. Waaye balaa ñuy xuus ci tegtal yim fi indi, ndax moom al Cheikh Muhammad rahimahullahu taala indi na fi ñaari laaya yu bokkul ak laaya ji mu ubbee bunt bi, muy ñett ak ñaari xadiis, muy juróomi tegtal yoo xam ne yépp ci bunt bi lay wax, buntub ragal. Ñu wax ne ragal dafa am ñetti xaaj. Li ñu waxoon ci mbëggeel dafa am ay xaaj, ragal dafa am ñetti xaaj. Xaaj bi ci jiitu moom la ñuy wax alxawfu min Allahi azza wa jal, ragal bi jaam bi war a ragal boroomam tabaraka wa taala, te mooy li war, mooy ragal bi gën a màgg.
Mooy ragal bi nga xam ne da ko war a sellal borom bi tabaraka wa taala, moom rekk lay ragal ragal boobu, ba du tuxal lenn ci jaamu Yàlla di ko defal keneen ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Du ragal ay xërëm, du ragal ay garab yu ñuy jaamu, mbaa ay xeer, mbaa muy ragal nit sax. Ragal googu nga xam ne day wéet moom ci jëmmi boppam, wala di ragal borom bàmmeel bi, muy wéet di ko ragal ne moom kii mën na koo def nangam ak nangam ak nangam, mën na koo lor, te kooku mënulu ko dara. Du garab gi muy jaamu, du xërëm bi, du jinne ji, du kooku ñuy tuddee waliyu dee ba ñu suul ko, muy am ci moom tiit googu ne nangam ak nangam mën na koo dal ku lu jóge ci kooku. Loola amut. Ragal googu jaam bi Yàlla rekk la koy ragal. Luñ tuddee xawfu shirk, yenn borom xam di ko tuddee xawfu sir. Ñaareel bi, am na ragal goo xam ne mën naa jóge ci nit ki mu ragal ko ay mbindeef, mu ragal ko ay mbindeef. Bu fekkee ragal googu da ko poussé ba mu def lu ko Yàlla tere ndax ragal nit, wala bàyyi wareef fu ko Yàlla sant ndax ragal nit, loolu it daganut, loolu lu xaraam la, te day dugg ci laaya ji: fala taxaafuhum wa xaafuuni. Yàlla ne bu leen leen ragal, ragal leen ma man Yàlla, ndéem gëm ngeen ma, in kuntum muminin. Kon benn ragal wala waroo ragal benn mbindeef ba ragal googu di la pousser ngay bàyyi wareef bu la Yàlla sant, wala ngay def lu la Yàlla tere ngir ragal gi nga ragal, waroo koo def. Kazalik dafay dugg ci ragal gi, mën naa sax màgg ba yegg ci bu njëkk ba, bu màgg bi. Maanaam daal ci gàttal, jaam bi lépp lu muy ragal ba loolu tere ko def li ko Yàlla sant, wala muy def li ko Yàlla tere ngir ragal ga mu ragal, su mel ni woote jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala ak leeralal nit ñi diine Yàlla ji, nit ki di ci ragal ay lor yu ko ci dab. Ragal googu mu ragal lor tax ba du leeral la mu war a leeral ci téere borom bi tabaraka wa taala, wala lu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax mu leer naññ, mu ragal nit ñi ba du leen ko leeralal te mu xam ko xel mu leer ci moom. Loola jaaduwul, daganut. Bis boo ko defee rek mën naa yegg sax ba jaam yooyu ngay ragal yaa ngi leen di teg place Yàlla subhanahu wa taala. Yow Yàlla moo la digal lii, sant la ko, nga war koo def, nga am loo si ragal, maanaam ci mbindeef yi. Tax al-allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala ci saraam bi, téere bi alqawl almufid, mu ne: falwaajibu alayka an taclama anna aliqdaama ala kalimati alxaq laysa huwa alladi yudni alajal, wa laysa alsukuutu waljubnu huwa alladi yubcidu alajal, fa kam min daaciyatin sadaca bilxaqi wa maata ala firaashih, wa kam min jabaanin qutil. Nee na li war ci yow mooy nga xam ne am ak ñeme di wax li la Yàlla sant ak di ko def, di jottali diine Yàlla ji mu leer naññ, comme ni mu leeree ci téere borom bi tabaraka wa taala ak njàngalem yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, di leeral dëgg. Nee na loola taxul mukk nga dee, loola du jegeel sa àpp mukk. Àpp bi Yàlla wax ne bu jotee ci ngay dee, mu ne loolu taxul nga dee de. Mu ne ñaata ci ay wootekat, ñaata ci ay wootekat jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala ñooy leeral dëgg, di wax Lañu war a wax di ko ñeme, ragaluñ ci kenn, diine Yàlla ji xooluñu ci kenn. Nee na te ba dee jotee ci seen kaw lal lañu dee. Waaye mu ne ñaata ay tàppet, ku ragal, koo xam ne nit ñee koy tee wax dëgg, wala ragal na lor, wala nangam ak nangam, dee. Te maanaam bi deem jotee dafa dee. Xool leen ko ci Xaalid ibn al-Walid radiyallahu taala anhu, jàmbaar jooji, jàmbaar jooji ci jihaar, nga xam ne lu jiitu sax muy dugg ci lislaam moo daan jiite yéefar yi ci seeni guerre, xare yi ci kanam rek. Bi muy tuubee dugg ci lislaam, nekk jàmbaari lislaam, guerre bu nekk mu dem sa, guerre bu nekk mu dem sa, ñu ko daan jiital ci xulafa, jamonoy xulafa yi. Waaye bi deewam jotee, ci kaw lalam la faatoo, ci kaw lalam la faatoo. Ba da daan wax naan: maa ngi nii di dee comme ni ragal yi di deewee, te amul benn xare lu dul xuus naa ko ngir rek am shahada, maanaam martyr ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala. Ñeme googu mu ñeme woon di dugg ci xare yi ak di jiite xare yi, mais li Yàlla dogal ci moom, bi deewam di jot ci kaw lalam la deewee. Kon daal lim jublu ci wax jooju mooy ne yow wootekat bi woote di jëmale ci Yàlla subhanahu wa taala, nga war a leeral nit ñi diine Yàlla ji, mu di responsabilité bu mag bu la Yàlla gàll gannaaw ba nga ko xamee ba noppi. Nga xam diine ji, xam dëgg, xam li Yàlla wax, xam li Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ragal nit ñi tee ngay leeral diine jooji, yaa ngi ci danger bu rëy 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 rëy. Wala ragal sa mbooloo wàññeeku, wala ragal ndombal tànk luñ la takkal, maanaam place wala lu mu mënti doon, loo mënti ragal ci mbiri àddina, moo xam ragal nit ñi la, ñu lor la ci wàllu wax ay kàddu, wala lor la sax ci yaram ba sa bakkan mën na see xaj, ak ragal àddina, maanaam sa wàllu àddina daal di dem, yépp a ci yem, yépp a ci yem. Ànd ak maanaam yow app li Yàlla dogal ci yow faw mu am, Yàlla li mu dogal ci yow faw mu am, danga war a xam ne yenente Yàlla yi nga xam ne ñoom la Yàlla yónni woon ñu jaar fii, ak ñi jaaroon seen yoon ci defarkat yi, di woo nit ñi ci dëgg, di woo nit ñi ci diine, ak lor yañ sa daj. Am na ay yenente yoo xam ne seen bakkan ci la des, ci lañ leen rey, ñeneen ñi ay lor yu méttee métt fekk leen ci, ak nit ñu baax ñi jaaroon seen yoon, ñu leen daan rey, ñi ñu leen di tëj ci ay kaso, façon lor bu ne ñu daj ko ci diine ji. Waaw, ñooñu doy ñu la roy waay. Waxuma la ak ne Yàlla lim dogal ci yow faw mu am, waaye ñooña war nañ laa doy roy waay. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ci xadis wér mu ne: ashaddu nnaasi balaan al anbiya, thumma al amthal fal amthal. Maanaam ñi gën a rëy nattu ci kaw suuf, nattu yi gën a diis, ñan lay dal? Mu ne yenente yi. Nattu yi gën a diis yenente yi lay dal. Waaye ku leen gën a jege rek ci ak mbaax ak ngëm, ngëm gu dëgër, Yàlla da la nattu. Am na nattu yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala yërmande gi muy am ci jaam bi, bu ko ko nattoo woon dafay saalit, du ko àttan. Waaye nit ki lu ngëmam di gën a dëgër ci borom bi tabaraka wa taala, ay nattoom di gën a tar. Kon li war ci yow mooy nga jublu ci sa boroom subhanahu wa taala, ci sellal ko ci ak jaamu, rawatina jaamu Yàlla gu mag gi di ragal, wéetal ko ci, dëgëral lii di sa ngëm ak sa yaqiin ci borom bi tabaraka wa taala, xam ne amul lenn lu lay dal. Adduna bi yëpp buñ dajaloo woon, bu ñu dajaloo woon ngir lor la, lu gën a Tuuti ci ak lor te Yàlla ànd ci mënulaa dal, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wasallam dénki woon Ibn Abbas. Safaan ba it, buñ dajaloo woon ngir jariñ la ci lenn te Yàlla dogalu ko ci yow, njariñ loolu mënta yegg ci yow. Yaqin boobu moo war a nekk ci yow ba li nga war a def da nga koy def muy wareef, li nga war a wax muy wareef da nga koy wax. Kon ñetteeli façon bi nag ci façon ngi ragal yi moom la ñu tuddee alxawfu tabii, muy ragal bu naturel. Niñ ko waxee woon ci mbëggeel, Yàlla subhanahu wa taala dafa bind doomu aadama, jël lii di ragal def ko ci moom muy lu naturel, maanaam moo ñaale ko ak moom, mu am mbir yu muy ragal, mu am mbir yu muy ragal. Bu gaynde ne woon nii fii mu tiit, wala nii tamit dañ ciy wuute. Am na ñoo xam ne luñ gis dañ koy ragal, am ñoo xam ne maanaam li ngay ragal yow moom ragalu ko. Kon loolu lu naturel la, lu naturel la. Ragal boobu taxul ñuy wax, ragal boobu taxul ñuy wax. Wala mooy alxawfu tabii, ni ñu koy waxoon ci almahabba tabiiya. Ragal boobu li ci waree fi jaam bi mooy mu jël ay asbaabam. Yàlla subhanahu wa taala daganal na jël sabab, nga sabablu ci loo xam ne sabab bu dagan la, ci lépp loo xam ne da nga koy ragal ngir mu bañ a yegg ci yow, loolu lu dagan la. Par exemple, guddi gi ragal nga sàcc yi dugg, nga tëj sa bunt. Ragal nga xaj bi bu jaar mbedd moom, ila axiri, loolu dara new si. Waaye boroom téere bi buntu bii mu ubbi fii ak ragal gi ñuy wax, kon dañuy xam ne façon bu njëkk ba moo tax ñuy wax, ak bépp ragal boo xam ne daf lay yóbbee ngay bàyyi li la Yàlla subhanahu wa taala digal ngir ragal mbindeef, mbaa ngay def li la Yàlla tere ngir ragal mbindeef. Ci laaya ji Yàlla ne: innama dalikum shaytaanu yuxawwifu awliyaah. Kookii day seytaane la, moom mooy xupp ak xoqatal ak tiital ay péeteem, ndax ñi gëm Yàlla mënu ci ñoom dara. Mais képp ki nga xam ne nii ngëm gi waroon a nekk ci yow ci ak mat demewul noona, seytaan daf lay xoqatal. Am beneen firin, boroom xam ne wax ne: innama dalikum shaytaan yuxawwifukum awliyaa aw yuxawwifukum bi awliyaa. Beneen pirin, kooki seytaane la, moom moo leen di xoqatal di ko jaaree ci ay péeteem. Maanaam même nit ki taxaw sa kanam nga koy ragal, fekk moom ku féeteeg seytaane la, moo xam njibarkat la wala ku mënti doon ci ñi féeteeg seytaane, kooku mbiru seytaane la. Seytaane mooy jaaree ci ñooñu di la jéem a ragalloo ak di la jéem a xoqatal. Waaye lan la Yàlla subhanahu wa taala wax? Fala taxaafuuhum, bu leen leen tiit, bu leen leen ragal ñooñu, bu leen leen ragal. Wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla, in kuntum muminin, ndéem gëm ngeen. Bu fekkee rek seen ngëm gi ngeen gëm Yàlla subhanahu wa taala lu dëggu la, moom Yàlla rek ngeen di ragal. Te laaya ji bokk na ci la ko taxoon a wàcc. Mi nga commencé ci alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum, keroog Uhud, xareb Uhud, ñaareelu xare bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàmmarloog yéefar yi gannaaw Badar. Mu metti woon lool ci saxaaba yi, metti woon lool ci jullit, donte ne ci première phase bi ci guerre bi ñoom ñoo gañe woon. Waaye bi ak mooy amee, mooy ndigal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla natt leen fa natt yu diis a diis a diis, ñu rey ci ñoom 70 kàngaami saxaaba yi. Guerre bi metti ñoom lool. Bi yéefar yi di wàññeeku, jullit ñi tam di wàññeeku jëm Madina, am ñu leen dab, am ku leen dab, Nu'aym ibn Mas'ud, ne leen yéefar yi ñu ngi ñëwaat pour jekkali leen benn yoon. Yéefar yi ñu ngi ñëwaat pour jekkali leen benn yoon.
Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jamacuu lakum faxshawhum fa zaadahum imaana wa qaalu xasbuna allahu wa nicma alwakil. Biñ leen waxee loolu, ngëm Yàlla la leen dolli. Mooy li Yàlla wax fii ne in kuntum muminin, fekk ngëm mi ngi ci yow. Loo wax jooje da leen dolli ngëm Yàlla, ne Yàlla doy nañu sëkk. Ñu newaat wërëñ. Yenente bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga nan la def mook saxaabaam yi? Xam nga Madina lañu waroon a jëm, jógee Uhud. Uhud ak Madina, Uhud booy génn Madina ci côté càmmoñ, ci montagne ba. Madina lañu waroon a ñëw, dafa dem dabi leen. Au lieu que mu leen di xaar ñu leen di song si, dafa dem dabi leen. Dafa dem dabi yéefari, ànd ak coono yiñ jëlee woon ca xare ba Uhud. Coono yiñ si jëlee woon ak metti, moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam ñu damm bañam, toj bopp ba, mu diisoon lool ci moom. Waaye dañ ne nañ leen dabi, duñ leen xaar ñu ñuy songaat. Ñu dem ba fu ñuy tuddee Xamraul Asad, booy génn Madina su côté Makka. Biñ demee ba Xamraul Asad, ci la fekk loolu ay rumeur la, fekk na ay rumeur la. Waaye Yàlla subhanahu wa taala da leen doon nattu, xool fu seen ngëm toll ak jullit ñi ak saxaaba yi. Waaye ñu gëmoon Yàlla lañ subhanahu wa taala. Yàlla nag ci la wàcce laay ji ne loolu yi pexe seytaane la, innama dalikum shaytaan, loolu yi seytaane la, yuxawwifu awliyaa, mooy jéem a xoqatal, di jéem a ragalloo ay péeteem, wala di leen ragalloo yéen di ko jaaree ci ay péeteem. Waaye fala taxaafuuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragal leen ma man Yàlla, in kuntum muminin, ndéem gëm ngeen. Loolu mooy li borom téere bi ubbee. Laa jam sa teg mu ne innama yacmuru masajid Allahi man amana billahi wal yawmi al axiri wa aqama alsalata wa aata alzakata wa lam yaxsha illa Allah. Mu ñaareeli laaya, ñaareeli tegtal ci bunt bi ci suratu Tawba. Borom bi tabaraka wa taala ne ñi nga xam ne ñooy dundal néegi Yàlla yi, i'maar al masajid, ci taxawal ko, tabax ko, waaye ci toppatoo ko, taxawee fa lii di tudd Yàlla subhanahu wa taala ak di ko jaamu ci néegam yooyu di jàkka yi. Yàlla ne ñi koy def ñan la? Man amana billah, ñi gëm Yàlla, wal yawmil axir, gëm lii di bisub alaxira, wa aqaama salaa, ñuy taxawal julli, wa aata zaka, di joxe azaka, ñooñi walam yaxsha illa Allah, duñu ragal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala, duñu ragal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ñu gis ne si laaya ji xashya la jëfandikoo, alxawf lañ doon wax sànq si laaya ju jëkk ja, fala taxaafuhum wa xaafuuni. Fii mu ne walam yaxsha illa Allah. Wal farq bayna alxawfi wal xashya, li tàqale diggante ñaari ragal yooyu, li seen différence, comme ni ko al allaamatu Ibnu Uthaymin rahimahullahu taala waxee, mooy alxashya ragal la goo xam ne xam-xam moo koy lal. Innama yaxsha Allaha min ibadihi al ulama. Xashya foo ko déggee ragal la gu xam-xam lal. Ñaareel différence bi mooy ne xashya ki koy am, la muy ragal lu màgg lay nekk, lu muy màggal, la muy ragal lu màgg lay nekk. Comme xashya gi ngay am ci borom bi tabaraka wa taala muy ku màgg. Waaye xawfu nag mën na laa dal ci lu ñàkk solo, waaye ñàkk xam gi nga ñàkk xam loolee lu mu doon sax moo tax nga tiit. Dara mën naa yëngatu fii nga tiit, fekk muus la. Loolu xawfu la. Waaye xashiya foo ko déggee rek la muy ragal lu màgg la. Loolu bokk na ci différence ñaari baat yooyu, alxawfu, alxashiya. Kon li tax borom téere bi indi laaya ji ci bunt bi, wax ji borom bi tabaraka wa taala wax ci melokaani nit ñi nga xam ne ñooy dundal néegi Yàlla yi ci di ko jaamu moom borom bi tabaraka wa taala, di taxawal julli, di joxe azaka, dafa boole ci seen melokaan ak seeni jikko Duñu ragal kenn ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Ci ñetteeli laay, Borom bi tabaraka wa taala wax ni: wa min annaasi man yaqulu amanna billah fa ida uudiya fi llahi jacala fitnata annaasi ka cadaabillah. Borom bi tabaraka wa taala ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy wax ci seen làmmiñ ne gëm nañ Yàlla. Lu ñuy wax seen làmmiñ la, di feeñal ne ñoom gëm nañ Yàlla. Waaye nga fekk leen fa ida udiya fi llahi, buñ ko loree ci yoonu Yàlla, jaala fitnata nnaasi ka adabillah. Lor googu ñu lor ko luy jóge ci nit ñi, mu ngi mel ni mbugal mu rëy mu jóge ci Yàlla ko dal. Day daal di dellu ginnaaw, day daal di dellu ginnaaw. Te loolu foo ko fekk ngëm nga dëgërul. Maanaam nit ki bu ngëmam Yàlla dëgëree, gëm gi mu gëm boroomam tabaraka wa taala bu dëgëree ci xolam, lor yi jóge ci nit ñi du ko yëngal. Lor yi jóge ci nit ñi di ñëw ci moom, te lor yi faw mu am, faw, comme ni ko al-allaamatu Ibnul Qayyim rahimahullahu taala waxee. Nit ñi boo nekkee seen biir nga ne dangaa gëm borom bi tabaraka wa taala, di jëfee ay ndigalam, di bàyyi ay tereem, faw ay lor dina jóge ci nit ñi. Ndax lu ëpp ci nit ñi, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee, du ñu gëm. Lu ëpp ci nit ñi du ñu gërëm borom bi tabaraka wa taala. Comme ñoom wuute nga ak ñoom, nga jël yoonu ngëm Yàlla subhanahu wa taala ak di ko topp, duñ la ci bàyyi de, nit ñi duñ la ci bàyyi. Lor yi nag tàmbalee ko ci ay kàddu ba ci lor yi jëf, comme ni leen ko waxee sànq. Waaye képp ku jàng histoire l'islam, gis gaa yu baax yi liñ dajoon ci yoon wi, ñoom Bilal, ñoom Ammar ibn Yasir ak waa këram, baayam bi Yasir ak Sumayya di yaayam ki ñu njëkk a faat ci lislaam, tuur deretam ngir ngëm, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci histoire l'islam, ba wàcc ci mboolem aimma yi nga xam ne jaar nañ fi ak lor yi ñu daj ci yoon wi di yoonu ngëm. Loolu war na laa dëgëral ci li nga nekk, nga bañ a bokk ci ñi Yàlla subhanahu wa taala wax ci laaya ji, aw nit ñoo xam ne dañuy woote woo ngëm di ko wax ci seeni làmmiñ, te bu leen lor dikkale jóge ci nit ñi, ñu bàyyi lañ nekkee woon. Mu ne ko beneen laaya ja waxe: wa min annaasi man ya'budu Allaha ala xarf. Am na ci nit ñi noonu la ñuy jaamoo Yàlla, ñoom ci cat la lañuy toog. Bu benn toogu nekkoon fii, nga toog ci cat li ba pare, maanaam nga waajal sa bopp bu kii nga taxaw. Ñoom foofu noonu la ñuy def. Bu fekkee ne rek mbir yi mi ngi neex, ñoom dara problème amul. Waaye bu jafe-jafe commencé am rek, wala lor yi commencé ñëw, ñu bàyyi. Loolu du jikkooy ki gëm Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon lii dafay fekki lañu waxoon sànq ci moo xam ki gëm Yàlla la, ki góorgóorlu ci diineem, di def li ko Yàlla sant, di bàyyi li ko Yàlla tere, ak ki woote ci yoonu Yàlla subhanahu wa ta'ala, war naa dëggal ngëm gi ci xolam ba du bokk ci ñi Yàlla subhanahu wa ta'ala wax fii. Ñeenteeli tegtal bi mu di ab xadiis bu borom téere bi indi, di xadiis Abi Saïd Alxudri radiyallahu ta'ala anhu, ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa wax ni: inna min da'fi al-yaqin an turdiya annaasa bi saxati llah, wa an taxmadahum ala rizqi llah, wa an tadummahum ala ma lam yu'tika Allah. Inna rizqa Allahi la yajurruhu xirsu xaris, Wala yarudduhu karahiyatu kaarih. Xadis bi di xadis Abi Said radiyallahu taala anhu, alxaafid albayhaqi soloo na ko ak ñeneen, waaye xadis la boo xam ne wérul. Alcheikh Suleymaan ibn Abdillah di sëtu borom téere bi, ak alcheikh Abdurahman ibn Xasan borom Fath almajid, moom it di sëtam, nga xam ne dañoo shara téere bi, dañoo wax ne isnaaduhu daif wa maanaahu saxiix, ne xadis bi càlle gi wérul. Donte ne xadis moom la muy wax maanaa bi, maanaam maanaa bi moom amul problème, maanaa bi wér na waaye càllale gi wérul. Don mais al imam al albani rahimahullah fi silsilati daifa xakama bi annahu mawdu. Li xadis bi di wax, dafa wax ne inna min daafi al yaqin, bokk na ci liy wane yaqin gu faible, ngëm gu faible ak certitude bi waroon a am ci yow bu faible, bokk na ci la koy wane an turdiya nnaas bi saxatillah, nga bëgg nit ñi am lu leen neex ci ngay def lu Yàlla, lu naqari Yàlla borom bi tabaraka wa taala. Maanaam nga bëgg def lu neex nit ñi tax ngay def lu naqari Yàlla, waliyadu billah. Kooku ngëmam dafa faible, wala shakk. Wa an taxmadahum ala rizqillah, maa nga leen di sant ci loo xam ne wërsëgu Yàlla subhanahu wa taala, wërsëg wi jógewul ci ñoom, ci Yàlla subhanahu wa taala lay jóge. Kon du ñoom ngay sant, Yàlla subhanahu wa taala ngay sant. Doonte ne comme ni ko yeneen i texte indee, xadiis yi wér, nit ki bu fekkee ne Yàlla subhanahu wa taala dafa jaarale ci loxoom lenn mu jëm ci yow, nga gërëm ko, dara new si, bal danga ko war a gërëm. Ay Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadiis wér ne man la yashkuri nnaas la yashkuru Allah, ku dul gërëm nit ñi kooku du gërëm borom bi tabaraka wa taala. Bu fekkee ne rek moom sabab la, mbir jaaree na ci loxoom ba yegsi ci yow, danga koy gërëm, wala shakk. Waaye borom bi tabaraka wa taala moo moom lii di ak cant gu mat sëkk, loolu lañ ci jublu. Wa an tadummahum ala ma lam yu'tika Allah, bokk na ci liy wane ngëm Yàlla bu faible ci xolu boroomam, nit ñi nga leen di xas ci loo xam ne Yàlla jox la ko yow. Du ñoom ñooy joxe, Yàlla subhanahu wa taala mooy wërsëgalaat galaate. Bu fekkee wërsëg wi yeggul ci yow, du nit ña nga koy teg wala nga leen say xas. Loolu lépp ngëm Yàlla bu faible lay wane. Ndax moo tax mu teg ci ne lii di wërsëg sëg muus ak xër, mënoo muus ak a fexe ba lu dul sa wërsëg yegg ci yow. Inna rizqa Allah la yajurru xirsu xaris. Maanaam mënoo muus ak a fexe bari ay pexe ba am loo xam ne Yàlla dogalu ko ci yow muy sa wërsëg. Waaye it nit bañ loola yegg ci yow te muy loo xam ne Yàlla dogal na ne faw mu yegg ci yow, munu ci dara. Wala yarudduhu karahiyatu kaari. Li Yàlla bind ci yow ne faw nga am ko, nit ki lum la bañ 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 ak lum la eñaane eñaane eñaane, munul musa ko fexe ba lool doo ci jot, faw nga jot. Loolu yaqiin la. Juróomeel tegtal bi te moo ci mujj, muy xadiisi ummul muminin, sunu yaay Aisha radiyallahu taala anha nettali: man iltamasa rida Allahi bi saxati nnaas radiya allahu anhu wa arda anhu nnaas, wa man iltamasa rida nnaas bi saxati llah saxita allahu alayhi wa asxata alayhi nnaas. Xadis bu wér, xam ne al imaamu al albani rahimahullahu taala wéral na ko. Sunu yaay ji di Aisha radiyallahu taala anha wax ni képp ki nga xam ne nii jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu wax ni képp ki nga xam ne nii ngërëmal Yàlla lay sàkku, moom Moom li ko ñor mooy Yàlla gërëm ko, ngërëmal Yàlla lay sàkku, même bu ko nit ñi di mere. Kooku lan lay am? Yàlla dina ko gërëm, gërëm loo ko nit ñi, ndax Yàlla moo yor xolu jaam yi. Nit ñi dinañ wëlbatiku sax bëgg la, gërëm la, ndax lan? Ndax Yàlla yor seeni xol, moo koy wëlbati, ndax Yàlla gërëm na la. Waaye safaan bi, képp kuy sàkku ngërëmal nit ñi ci meruk Yàlla subhanahu wa ta'ala, kooku Yàlla dina ko mere, meraloo ko nit ñi. Maanaam loo mënti def pour nit ñi gërëm la ci meruk Yàlla subhanahu wa ta'ala, di def loo xam ne neexut Yàlla subhanahu wa ta'ala, Yàlla dina la ci mere, te loo mënti defal nit ñi du tee nit ñi di la xarab, di la xas, di la mere. Ndax lan? Sa boroom bi tabaraka wa taala nga njëkk a merloo, te moom moo yor xoli jaam yi. Lii yëpp, mbokki jullit ñi, yaqiin lay def ci jaam bi, ci wéetal gi mu war a wéetal borom bi tabaraka wa taala, ci jiital ko ci lépp, rawatina jaamu yàllay xol yii. Lii borom téere bi buntal fii nga xam ne mooy ak ragal, ragal gi gën a mag, muy xaaj bu njëkk bi ñu waxoon ne Yàlla rekk la koy defal, du ko defal keneen ku dul borom bi tabaraka wa taala. Amul kenn mbaa lenn lu muy ragal ba di ko tollooleeg borom bi tabaraka wa taala. Moom rekk lay ragal, ragal googi. Bu dëgëralee ngëmam ci Yàlla subhanahu wa taala, dëgëral yaqiinam ci borom bi tabaraka wa taala, moom Yàlla mooy ki koy sàmm, mooy ki koy aar, di ko yiir ci lépp lu muy ragal ci lori jaam yi. Waaye bu fexee, comme ni ko xadis bu mujj bi indee, ba ngërëmal Yàlla rek moom moo ko ñor, moom lay sàkku, même bu fekkee yee saay nit ñi nañ ko mere ci la muy def wala la muy wax, waaye moom ngërëmal Yàlla moo ko ñor, li muy wax nii wala li muy def nii, Yàlla rek moom moo tax mu koy wax la mu koy def. Kookee na am daluk xel ne Yàlla subhanahu wa taala dina ko gërëm, te nit ñooñee di ko mere mbaa ñu koy xarab, lu mu yàgg-yàgg it Yàlla dina ko gërëmloo nit ñi. Te loola même boo ko gisul tey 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 tey, du tee nga am yaqin ci sa borom ne yow li la ñor mooy borom bi tabaraka wa taala, moo xam nit ñi gërëm nañ la wala gërëmuñ la. Kon daal bunt bi bunt bu ama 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 am solo la, ni ko buntu mahabba amee, bunt bi ñu romb, bunt yi di ñëw yëpp te nga xam ne borom téere bi def na ko ci jaamu Yàlla xol yi, jullit bi war koo dëggal ci dundam. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.